Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa BF Info, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Yal nañu Yàlla suñu borom nangul suñu koor. Guddik juróom ñetteel ga, ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk mu jàng Fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad 12 yoon. Ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad 12 yoon. Loolu ku ko def, xaraf bu ci nekk des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 1000 at. Dana mel ni it ku lele xeetu yonente bi wépp, sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman, 70 at yu mat, boole ca màndal leen, woddu leen. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam, te bu ñaanee Yàlla mu nangu ko, te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat nik melax lay mel, te des na ko ràmmuloo 70 ñoo xam ni sawara yeyoon na leen.